Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ bi ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, mais hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa ak sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Khalil moo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda bu wane boppam. Mais keroog le 27 juillet, ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwal, da koo daan jël bu amul benn werante, am ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne mooy armée, muy Cheikh Super Jamono. Nee naa leen ndaanaan la, champion la, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Cheikh, maa ngi lay ziar.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jógee, di ko ñaanal sama papa Bay di Sey, di ko ñaanal sama rakk Alaaji Diop mi nga xam ne maak moom ñoo nekkoon si Maroc. Waaw, di ko ñaanal sama mag Ndiolé Faye aussi, xam nga, di ñaanal aussi ki nga xam ne tey jii sama rakk la, dafa demoon liggéeyi ak nag sama rakk, Fallou, barki démb ñu def accident ba mu mujjee ñàkk bakkanam, di ko jaale ay mbokkam, di ñaanal sama rakk aussi, waaw, Yàlla may ko tan, ndax sama rakk aussi tànk bi dañ ko mujjee dagg. Tey fa laa war a dem nii léegi bu ma paree. Waaw, maa ngi leen di ñaanal tan bu baax a baax, di ñaanal kii tamit ay famille, Yàlla may leen xolu muñ. Di nuyu Sénégal, di nuyu Géejawaay bi ma dëkk, xam nga, di nuyu sama papa Prési Paate bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu aussi fi nga xam ne fii laay defee émission bi, muy Tima Sop Fatima.
Suma mag la, suma xarit la, suma jigéen la. Nekk jigéen ju baax. Sama rakk moo ma booleeg moom, Awa Diop. Di ko nuyu au passage, Awa Diop suma rakk. Mais sama préparation combat bi daf si def loo xamante ne waaw, nit dëkk na si koñ bi te defu ko daal. Tima Sop Fatima, maa ngi koy ziar. Waaw, di kontaan si moom bu baax a baax, di bëggee sama boy yi nga xam ne combat bi mu taxee ba léegi amuñu jàmm. Waaw, 10 jours ñoo doon fanaan si gàlle bi, gérer simb bi, gérer lépp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Maajoor. Xam nga ñoom Bébélaay, xam nga ñoom Jean Alpha, xam nga xëm xamadi, xam nga Maam Thierno, xam nga Niga Ron, waaw Omar, xam nga Lay Fay, booy yëpp daal, booy aw ma seen fay. Mën naa ne la booy ñoo taxoon jouru làmb ji lu mu métti métti du ma bàyyi, ndax 10 jours ñu fiy nekk, man may nekk di yeew di dem entraînement, mais bu may dem entraînement di leen gis sax du ma am lu ma neex, ndax du ma jàpp ne man maa ngi fanaan si gàlle, ñii di fanaan si mbedd bi, loolu du ma neex daal. Mais booy aw ma seen fay, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Eumeu Sène Junior bu baax a baax a baax ak mbaytin, comprendre nga, ak ñoom Bada suma entraîneur yi, aw ma seen fay. Mais mention spéciale Eumeu Sène Junior ak Mbaytin, keroog dañ maa taxawu jàppale ma, di jël nuyoo bi di ko teg si ñoom. Su ma nee école Eumeu Sène Junior Mbaytin lekk, nuyu naa école bi yëpp ak suma entraîneur yi, ñoom Père Mao, Amady, xam nga ambulance doyen 50 Cent, xam nga waaw ñoom Safara, xam nga tout daal, bu ma limee day may juum, Laay Gunaas, xam nga maam Cheikh Malal, ñëpp daal.
Nuyoo bi am na solo Cheikh, daal boo mun di sol yaakaar naa ne fii nga ko amee.
Dàll bu may sol laa la wax nii ak dàll bu ma dugal eseti nañ xam ne Tima Shop moo koy jaay. Kii ay dàllam amul Sénégal.
Qualité la.
Qualité la, original. Laa la wax, gars yi dañuy jógee dëkk, waxuma la Dakar bii de, dañuy jóge dëkk ak dëkk di ñëw ba fii nii. Dàll bu mu jaay lu wóorul, di gis nga dàll yi nii. Lu mu jaay lu wóorul te yow dalay solol sama doom day.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo nuyoo bi Cheikh. Ñu gis nga amoon benn combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwal, nga jël boobu combat, ñu ne am nga combat der yooyu coow bu ñu ko doon dégg la la doon def?
Waaw, combat bi ma koy jël, mën naa ne la sama staff sax laa la wax kenn d'accord si. Boobu maa ngi Maroc, parce que gars yi daa am loo xam ne bàyyiwuñu si xel. Ba may bëreeg Brise de Mer, xam nga dama demoon faju ji, ba ma ñëwee ma bëreeg Brise de Mer, mais bi may bëreeg Brise de Mer sama arthrose dafa desoon. Moo tax boo xoolee damaa bëre troisième jour rek laa dellu Maroc, dem faju waa arthrose ba mu ne cocc, defaat sama tànk weccit xam ne cocc. Après biñ may woo di ma proposer ay adversaire bu ñu dem xooli nga, waaw nga ngay bàyyi xel. Parce que adversaire yi xam naa ne bu ñu xamee ne fii daa métti duñ bëre. Armée suma waay la woon, dañ doon déggante, suma nit la woon. Suma gaayen la woon, suma waay la ba léegi, suma waay la. Ba léegi suma waay la. Mais amaana ay nit ñoo dox si diggante bi, kii wax fii lii, kii wax fii lee. Am naa yaramam tàng, man it sama yaram tàng. Waaw, bi ma demee ba am ne aw ma adversaire, ma ne ah dama koy jël. Sama staff am na ñoo xam ne d'accord ndax jàpp nañ ne nañ armée moom ëpp doole nangam nangam, may leen non, man loolu jaaxaluma, su nekkee doole kese jaaxaluma quoi. Après ma jël ko sama propre décision, ànd ak sama papa prési Pathé Ousseynou Laxaat, sama mag, xam nga suma gars yi ñoom Xaadim. Ah, mu nekk combat bu métti woon ci man, préparation bu métti ci man, waaw.
Préparer armée yomb?
Non, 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 yombul, yombul benn yoon. Waaw, armée xoolal ni mu toll. Armée boo ko tegoon tey mën na bëri roi des arènes. Ah, armée bu simee ko doo laajte ana mbër mi. Keroog bi ñu simee ko ñu nekk ci tribune sax dañ naan armée tey mu rey seex.
Ok, waaw. Mais yooyu bu ñu ko doon dégg ñu naan Cheikh mi fu muy jaar armée ak mi mu toll ak qualité yi nga xamante ne mu ngi ci moom, yow xaaroon nga bëre combat bu metti?
Non, man bi ma xëyee, deux fois laa ko wax sama waa gàlle, sama encourage. Bu ma yeewoo suba teel ba julli ba pare laa leen la combat bu metti laay bëre, mais damay daan. Ma julliwaat 2 heures ba pare, ma la leen gaay bu ñu demee stade ku la bu ñu leen saaga bu leen fayu te yéen bu leen saaga, mais man incha Allah damay daan, mais combat bu metti laay bëre, pour ngeen bàyyi xel li ma leen di wax.
Lu ko déewoon wala loo gisoon?
Non, damaa xam ne combat bu métti laay bëree. Nit ku nekk am na lu la Yàlla may. Te man chaque jour samay làmb day am loo xam ne suñu borom daf ma koy wan. Du cadre dara, parce que yow mii sax am na lu la Yàlla may. Mais dayo combat bi ni mu demee la ak ma xam ki may bëreel tamit, su ma ko bëggee daan faaw ma daj lu metti pour daan ko. Mais du ma ñëw rek, parce que su nekkoon dama ñëw rek xeex ak moom, combat bi mën na metti si man trop. Gën a gën a gën a gën a métti. Ndax combat moom ni mu méttee si man, yaakaar naa combat mënu ko méttee si man.
Mos nga am combat bu mel?
Non, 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 daje naa ak fii mbër yu métti, ay Kilo Seras dóor nañ ma. Ziza dóor na ma dóor yu métti. Même chose kon nii, mais bu bii moom Ku yi moom wax dëgg Yàlla moom mosuma ko jël si làmb moom. Bu mel nii moom wax dëgg Yàlla armée loxo bi diis na. Ku yi day mel ni ay immeuble laa doon.
Tere na laa nelaw.
Waaye yow xam nga ñaata jour nii laay tëddee nii. Mënumaa tëddee wet, mënumaa tëddee nii. Lekk bu baax mënuma ko def. Même démb laa la wax fonde laa reeree démb.
Dem fa nga reere.
Wallaay mënumaa lekk. Dëgg rek laay wax, mënumaa lekk. Sama ŋaam yi yëpp ay métti. Mais affaire bi moo ma xam naa loolu moo ma xawoon jàpp siburu. Ba démb dañ ma mujjee sampal prévision.
Ok.
Wallaahi.
Mais résistance bi ñu gis, xam nga dëggal sa bopp. Yooyu.
Waaw, liggéey la rek. Liggéey ànd ak sama papa Eumeu Sène Junior, sama mag Maguette Seck ak ko di bëggee waa Massa Ndiarème bi yëpp, ñoom papa Café laay xam nga ko. Combat ma tëdd si feebar un mois daanaka. Bi ma jugee si feebar bi, su ma demee diine di entraîner 5 tours sax du ma ko daw. May daw 5 tours tëdd di binimaane. Mais may am courage. Gars yi xam nga bu ñu waxee sax may leen non non damay dem di def nànk-nànk di dem bay dem commencé di daw ay 10 15 dem bay daw 30 tours ay 40 tours. Si laa amee courage nag nekk si diini, nekk si diini, daw ma benn yoon musculé nu ñu koy waxee salle. Daw ma benn salle, diin contact, diin contact, diin contact. Waaw, ma liggéey diin lu métti, di daj si diini lu métti nag.
Ok.
Matin soir.
Loolu duggoo saal.
Non non, parce que combat bi xam naa li tax dew ma salle, parce que sama adversaire man su ma demoon musculé rek maa ngi moom dañuy yem.
Ok.
Te moom boobaa moom moo may tane. Parce que moom moo xaw a ëpp laf.
Li nga bëgg doo ko am. Ok.
Comprendre nga? Su ma ñëwoon ne teng si ay loo xam ne weñ la, moom moo may ëpp weñ, moo may ëpp laf. Te day ëpp, moo may ëpp kàttan aussi. Mais moom bu demee yëkkati saal ba ne nder ba yaram bi foo laal mu dëgër. Man ma dem nekk si diin yi, nekk si contact yi, sama yaram boo laalee mu nooy. Mais buñ dalantee loolu day mel ni yëkk. Yëkk lay dajal. Parce que xam nga fi may waxee bokkul quoi, dooley diin ak dooley contact bokkut ak dooley weñ.
Ok.
Ñun combat bi lu mu gën a dem rek moom day bàyyi man ma siy nekk.
Waaw mu leen. Ok.
Voilà, moo tax combat bi liggéeyu ma saal, dama xam ne sama adversaire moom dafa bëgg saal.
Ok.
Léegi dama koy bàyyi moom mu nekk saal yi. Man su ma liggéeyee jour làmb ja bu ñu ñëwee bu ñu nee runkum daje moom après si lay doo comprendre.
Ñu gis ci face to face yi mooy première bi ak deuxième bi yëpp gis nañ da ngay ñëw indi li nga xamante ne mooy fugg ba gaay naan Cheikh lan moo ko dal, Cheikh est-ce que li muy wax nii dina ko dëggal ak yooyu, mais lu tax nga doon napp sa adversaire dafa mel ni li nga doon jëfee ci signature bi feeñ na ci li nga xamante ne mooy làmb.
Waaw, parce que li ma ko doon wax noonu dafa nekkoon lu gëm si man. Man xanaa xamoo sax sama staff ñoo ma xaw a téye.
Ok.
Mais man arbitre dafa waroon a siffler rek ma dox sama kaw adversaire. Mais sama staff ñoo ma téye ne ma dalal parce que moom day ñëw, bu ñëwee nga freiné ko bëreeg moom.
Ok.
Mais li ma doon wax signature daa nekk lu ma gëm. Parce que dama jàpp ne moom lépp lu mu sentir ba jàpp ne moom ma ëpp cantine kattan. Man daj naa lu ko raw si diini ak contact ba jàpp ne man maa ko ëpp kattan.
Gisoo mën bëre.
Non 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 non, moom munu moom instant boobu champion la, ndaanaan la. Mais moom mënul gis si man dara. Ndax combat yi ma jugee moom moo koy rax.
Ok.
Boo xoolee maag Brise de Mer, maag Boy Sey ma ñëw blessé. Combat yooyu moo koy nax.
Ah si loolu si ko.
Waaw, bien sûr si loolu la mën a sukkandiku. Léegi combat yooyu bu ko naxee tant que jàppantewul ak Cheikh Super Jamono wala nitam ñëwul woon xool Cheikh Super Jamono muy contact du ma mën a respecté parce que maa ngi naan ko mañaaw waxal ak armée, soo waxul ak armée bu ñëwee attaqué ma naa ko daan jël bu gaaw. Mais dama gëmoon ne armée mi mën na ma ëpp gabar yi, mën na ma ëpp lépp, mais buñ ne runkum daje wallaahi du ma ëpp kattan.
Macha allah.
Parce que man bëri naa fekk Mamor bi may bëre moom ñëpp dañ ne moom a mën, moom ëpp doole. Noonu armée keroog sax li tax làmb ji xaw a metti, kon fekkoon ndoxtu bëre bu war a nekk si moom dëgg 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 mu ngi si. Kon làmb ji day kon dañuy bëre lu gën a neex loolu.
Macha allah.
Mais man chaque instant man maay jàpp ji jéem a seet sa bëre, mais moom coup rek la doon seet.
Ok.
Waaw. Amaana combat bii nii gis nga damaa teel a ñëw, fi laa ko entraîné, fi laa ko préparé.
Ok.
Nekk sumay ginnaaw mag tamit sama papa président ma déggal ko lool, su nee ma bàyyil ma bàyyi, su nee ma defal ma def. Xam nga ak suma mag Super Jamono Malick Mbaye di ko nuyu. Waaw, daf may conseillé xam nga naan ma defal lii defal lii. Ak suma grand Bakary xam nga kok su Bakary. Waaw, suma conseiller la, suma grand la, suma lépp la. Su nee ma defal ma def, su nee ma bàyyil ma bàyyi. Waaw, parce que làmb moom dafa yaatu. Waaw, làmb da ngay ibil ñëpp sa porte boo bëggee nekk champion.
Am na solo, mais tey jii moo la doon laaj ne la ban mbër moo gën a professionnel ci làmb, kan nga may wax?
Bu ma waxee nit ñi comprendre ma xam ne waxewu ma ko cadre Guédiawaye laa dëkk wala Pikine laa dëkk wala Parcelles, dama wax cadre sport professionnel ci làmb nii nii boo koy xool da nga naan Modou Lo la.
Ok.
Parce que boo gisee ma ne la Modou Lo la, Modou Lo seul mbër laa gis Day entraîné nag ay boyam si géej. Modou Lo seul mbër laa gis day préparer ay boyam seeni combat di contact ak ñoom. Su damay gis vidéo yi, say boy am combat nga leen yóbbu ay réglos di nekk ak ñoom si di diini di contact ak ñoom. Waaw, en plus ngay ñëw stade di leen soutenir. Wax dëgg Yàlla moom, ah, li ma gis rek laa mën a wax. Ah, parce que loolu noonu ñun daf ñuy neex. Tey jii ñu am combat, guy gi ñëw nekk ak ñun ci école bi, xam nga, contact ak ñun. Ñu am combat, Sa Thiès jóge fee fël ñëw école contact ak ñun. Loolu daf ñuy neex daal. Waaw, te loolu noonu dafa bokk ci loo xamante ne tey jii xam nga sportif dëgg moo koy def.
Ok, am na solo, mais potentiel adversaire yi actuellement, kan nga gis koo xamante ne làmb boole na leen ñoom?
Waaw. Non, instant bii moom man moom damay citer rek, mais xam naa ñi may citer sax duñ ma jël. Ndax fii daa woo Kongo.
Ok.
Man damay sàngoo sama doole yeewoo ak moom. Te lu ma jàpp maa ko moom, te mafia fokati laa yor, booy yëpp la ñuy fokati. Waaw, sama booy dañuy fokati.
Comme yan booy?
Fokati la ñuy def, fokati, xam nga fokati.
Ok.
Mafia fokati fi la fekk baax.
Ok.
Adversaire yi moom man damaa taxaw, ñaanuma kenn sens, mais damaa xam ne ñi may wax maa ngi ñoom combat la. Parce que làmb léegi amatul yaa raw kii, amatul yaa nangam. Boo fi nekkee di xaar, booy dañuy ñëw bëre bàyyi la fi.
Ok.
Doomu dàngu bëre na ba pare, combat la bëgg.
Doomu daangu.
Waaw, te maa ngi nii, lu metti la bëgg, man it lu metti laa bëgg.
Sañ ngaa dugg aléa bële.
Waaye luy loolu, doomu dàngu commencé kuñ ma si jox damay bëre.
Mais doomu daangu mer la fanaan.
Champion loon daanaan la, man loolu laa bëgg, kuy dóore. Koo xamante ne arbitre danaan nii nga dóore rang rang.
Borom góosa magique.
Waa yow, man loolu laay wër, man bugguma dara lu yomb. Am na promoteur boo xam ne daf maa woo, dafa kontaan si man, woo ma. Di ma wax ay waxu Zos. Ma ne ko man bëréew maag paa.
Ok, loolu bëre ak pa.
Non, mais dem di bëre ji ñu xam ne da ngay daan. Kon li ñuy defal booy yi nii, man loolu nekkuma si de. Man lu ne ndeer laa bëgg. Sama booy yi nii xamuñu loolu.
Ok.
Ay dem di bëre ji ñu jàpp ne yow mii dañuy dem stade mais dañuy daan. Loolu doo préparer sa combat, boo koy préparer sax li ngay préparer du normal. Li nga war a entraîner dëgg doo, bien sûr li nga war a entraîner doo ko entraîner.
Yaa jox la favori. Ok.
Ñun booy dañoo war a bëri suñu biir. Loolu mooy problème, ñun booy ñoo war a bëri suñu biir. Man xam nga ñi ma lay wax nii duñ ay paare.
Ok.
Ñu wow Kongo laa lay wax, ay Modou Anta. Maa ngi ñoom combat la. Modou Anta bu Thiès. Maa moom combat la, Sokk man ak moom combat la.
Ok.
Nañu waxante dëgg. Man maa leen gën a néew la défaite, maa leen ëpp victoire.
Yaa ngi bëre di daan.
17 combats laa bëre. 17 combats te damaa daan ay champion.
Ok.
Gora Sock comme que rakam daa daw avance bi dem di jëli keneen. Maa ngi moom làmb la. Mu ngi fi toog amul combat, dañoo ñu bëre.
Gora Sock tamit.
Gora Sock.
Mais Prince bëgg nga ko?
Non, man moom am na ñoo xam ne bugguma sax wax ci ñoom.
Non, man maa la posé question ne la Prince na bëgg nga ko?
Waaw, mais xam nga làmb moom ay yaa raw kii wa rawoo kii amul. Presse bu nit bëggoon suñu combat, man pare naa, sama staff dañuy dem waxal. Man xam nga lu ma am. Ñu woo ma ne ma Cheikh combat pare na. Muy waaye déggoo moom, muy presse muy yeneen mbër yi nga xam ne ay jeunes espoir la, ñu ngi suuf nii.
Maa duñ avance bi nga koy delloo. Waaw.
Du ma tudd si turu kenn. Ku ñëw damay bëreeg yow. Xam nga dama laa citeel ay mbër.
Waaw.
Mais kuñ ma seet si ma xam ne yow mi yaa ngi ci yoon, damay bëreeg yow. Man xooluma lu nooy si làmb de.
Mais maa duñ indi avance bi mboole mboole bi ngay kii. Nga yoot ak yooyu.
Waaw.
Naan booy bi dama ko raw nangam ak nangam.
Kooku raw ma ko si làmb.
Ok.
Raw ma ko si làmb. Xam nga raw ma ko si làmb. Làmb mobilisation la. Te day mobiliser kay. Champion la, ndaanaan la. Presque champion la, ndaanaan la. Ah, kon man aw jàpp naa ne raw ma ko si làmb. Te maguma ko aussi. Man xale bu ndaw laa. Ah, champion la, ndaanaan la. Man maa ngi toog jàpp sama ñaambur. Parce que gis nga Talfa wa ngi nii. 4 combats 6 combats la fi bëri xaw ma. Xam nga ngay dégg Talfa Talfa làmb léegi coow la.
Lamb joola.
Waaw, man nekkuma fi naan ay maa raw kii wa man yaawu jaal sax buñ ma ko joxoon. Sama papa président Pathé d'accord damay bëre. Nekkuma fi pour presse, nekkuma fi pour keneen ak keneen. Dama fay nekk pour mbër yëpp. Mais combat bu jaadu ñu xam ne combat bi jaadu na. Préparé naa pour bëre ak yow. Xam nga dama la doon bañ a nekk di la tuddal ay tur. Mais muy presse woo, muy ñang baala woo, muy petit lo woo.
Ñang baaw.
Non, dama lay jox exemple. Nit bu ko déglu dina xam ne man mii li may wax dafa nekk si man. Man damaa utul yoon. Nañ xool ñi Zambala, même Zambala mi nga xam ne dañ koy utal adversaire, daa nakaree utal adversaire Zambala. Xam nga li na ñëw ñu bëri looloo gën a dee. Man nañ xool li gën a ës si làmb ñu jox ma ko. Man làmb chaque jour loolu laa si bëgg. Man xanaa xamoo Cheikh Super Diamono moo mun kii daf may sonal.
Ok.
Billaay daf may sonal.
Bëggoo di bëre ñu la jox favori.
Man kaa ñu rey la laa bëgg.
Cheikh Super Jamono tey ñu rey ko. C'est que làmb ñun ñoo war, dañuy waxtaan dëgg quoi. Làmb ñun ñoo war a yeewu, xam nga ñun mbër yi ñuy bëri. Xam nga keroog ku seetaan Cheikh Super Jamono armée bu ngéwél, nañ waxante dëgg, boo demee yow amateur mi di nga xam ne yow sànni woo sa xaalis.
Waaw, combat bu neex.
Nañu waxante dëgg.
Loolu rek doyoon na grand combat.
Merci. Waaw, te ñun ñëpp ay bëri nañ ay grand combat ba taay. Làmb amateur dañuy bëgg di bëgg gis combat yu mel noonu, combat jànk. Mais combat yoo xamante ne yow jàpp naa la, daan naa la, bëre ba pare naan damay dem laaj ay Nandi Fall wala ay Tidiane Faye. Man laaju ma ñëw ñëpp, bugguma see bëre kenn. Man combat xale laa bëgg, xale kon man.
Ñang Baalo.
Non.
Min na ma Ñang Baalo ma nag min na géej waay.
Waaye Ñang Baalo du ma moroomam, kooku damay moroomam, kooku patron am laa daan Giro Seras. Mais dama lay wax ne la ñooñu ñëpp laa la wax, ku ñëwoon taxaw ne da ngay bëre, ku ma indil avance am fay ma, dama lay jël. Ñang Baalo damay moroomam.
Armée benn barak.
Waaw, armée benn black keroog ndigal dina ko daan, ma koy armée lu ma koy doyee, ma daan armée bu ko gën a ponkal, armée bi ma daan ko gën a ponkal.
Am na solo, mais duñ dugg géej waay te duñ wax tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Ñu gis seen frère, seen xarit muy Lac de Guiers numéro 2 génn, mais bu mu génnee nag def na li nga xamante ne mooy communication, coow li bëri na, mu sant Modou Lo te santul ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. Polémique bi nan nga ko gisee en tant que frère?
Waaw, kooku Papis moom boo xam nga dañuy sawar a wax si moom ndax gannaaw bu baax la. Lac de Guiers 2 nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku yaatu la. Waaw, loolu nag man du ma si sori parce que loolu du ma sori. Nit ki moom moo xam li nga xamante ne tey jii moo nekk si xolam mu wax ko. Nit ki tamit dina juum, nit ki dina wax fàtte. Waaw, mais moom li nekk si xolam moom moo ko xam. Xam nga tey jii man bu ma tëddee hôpital, ah ñi ma seet si hôpital bi, su ma génnee ah faaw ma tudd leen de. Surtout maa faj bi metti loolu si man, ordonnance yi metti loolu si man, ñu ñëw di ma taxaw, di ma ñaax, di ma yokk courage. Mais bu ma génnee bu ma leen santul du ma gor. Waaw, mais nag mën naa sant ba pare fàtte ne Alpha mii nii fàtte naa ko, wala Xamadi mii fàtte naa ko, wala Jean fàtte naa ko. Waaw.
Ok, mais loolu est-ce que jar na polémique?
Non, loolu man nit ñi ngi ciy wax, mais man loolu jàpp naa ne jaru ko woon parce que Géejawaay c'est le Géejawaay. Lac de Guiers 2, Balla Gaye 2 ay doomu ndey lañ, ay mag ak rakk lañ, xam nga. Waaw, ñoom ñaar ñu ngi déggoo, ñu ngi déggante téléphone, nit ñi ñoo siy nekk di wax nii rek, mais yaakaar naa wax yooyu yëpp jari si woon. Lac de Guiers 2 li mu def c'est normal. Modou Lo dakaa taxawu, am na droit parce que xam nga lan moo tax li Modou Lo dëkk parcelle la. Mais Modou Lo su nekkoon Géejawaay la dëkk, affaire bi du mel noonu. Tey jii su génnoon sant Balla Gaye 2 santul Modou Lo, asana leen di nit ñi dinañ wax, mais Modou Lo dafa dëkk parcelle moo tax wax ji di si am te yooyu jaru ko. Ñun ñëpp ay jullit lañ, lépp Sénégal la. Ndam li chaque jour Sénégal kiy gañ, Sénégal kiy gañ. Modou Lo bu demoon di def événement, Balla Gaye da koy faral, Lac de Guiers da koy faral. Balla Gaye bu demoon di def événement, Modou Lo da koy faral, keneen ak keneen da koy faral. Reug Reug ñaata yoon la fi dem di def événement, Balla Gaye de di ko supporter, keneen ak keneen. Gars yi ñoo war a bàyyi yenn affaires yi quoi, xam nga. Waaw, yi ñuy dugal seen bopp bi, xam ne ñun ñëpp Géejawaay la. Waaw, Balla Gaye 2 dafa am décès, Modou Lo ñëw jaale ko nangam ak nangam. Modou Lo am na décès, Balla Gaye 2 dem jaale ko. Lamb ji lamb rek la, yi ñun ñooy mayante xaalis, mais am na wax yoo xam ne jaru ko quoi.
Macha Allah, maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Di sant suma papa Assane Ndiaye bu baax a baax a baax, ndax combat bi boo gisee mobilisation bi des dëgg sax mobiliser naa, mais dama doon mobiliser lu gën a doy loolu. Mais combat fay bor la woon. Combat fay bor la woon, mu metti si man. Trois borok rek laa jënd si combat bi. Dafa metti woon si man trop, moo tax aw ma si jàppale aussi. Xam nga, di sant suma papa Assane Ndiaye, di ko wax nga ab comprendre ma. Li ma indi stade bëri na, mais bëggoon naa indi lu raw loolu noonu. Mais combat bi ni mu demee la te moom it xam na quoi. Waaw, di sant ñu ma doon ñaanal si combat bu baax a baax. Ku si mel ni sëñ Souleymane Gueye Seexu Ceneba, sëñ Souleymane Gueye borom Louga, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ousmane Waage depuis Ndofane, maa ngi koy sant sëñ Ousmane Waage. Yaa may dégg Tine depuis Réfane, Tine maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di sant kii waaye nu mu tudd Ablaye Sall, Ablaye Sall, Sall Ngaari, Ablaye Sall maa ngi koy sant bu baax. Dafa dem ba jeexal tàkk. Bépp ñaankat bi nga xam ne yaa ngi doon jëflanteeg moom, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo. Di gërëm sama ñaankat yi nga xam ne tey jii yéen a ngi doon jëflanteeg Sall Ngaari, Ablaye Sall. Xam nga, di sant sëñ Fallou depuis Gambie, Fallou Gambie maa ngi koy sant, dafa déplacé wu ñëw Ànd ak man stade, Yàlla suturaal ñu. Mais mention spéciale Ndiaga Star, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ndiaga, maa ngi koy sant. Xam nga, di nuyu ñoom Xaadim, Xaadim aw ma fayam, Xaadim tapisserie. Xam nga, Ablaye Sall encore maa ngi koy nuyu, aw ma fayam. Góoti aw ma fayam. Combat bi mu jege see daa bàyyi ay soxnaam ak yëpp di ñëw chaque jour. Babacar Seye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Babacar Seye. Di nuyu ñoom Awa Seye, Ndey Seye, xam nga, suma yaay mère Sonko, xam nga, waa kër ñoom Babacar Seye daal bàyyiwuma kenn. Sama famille soxna aussi maa ngi leen di sant bu baax, dañoo def lu am solo. Sama yaay xàlla daa jël xaalis bu bëri jox ma ko. Sama yaay xàlla aw ma fayam depuis Maroc, depuis Xabsu Waalum. Xam nga, sama yaay kati jël xaalis bu bëri envoyé ma. Sama yaay Daba jël xaalis bu bëri envoyé ma. Sama maam Tanta depuis Diourbel xaalis bu bëri la ma envoyé ak sama nijaay Ahmed Mbuub. Xam nga, sama papa Modou Mbaye depuis Argentine moom xaalis bu bëri la ma envoyé. Suma bàjjen yi ñoom bàjjen Nogay, bàjjen Adja, bàjjen Maguette, xam nga, ak sama maam Mbasu jël xaalis bu bëri envoyé ma ko. Ñooñu aw ma seen fay, sama famille soxna aw ma seen fay. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Gis naa ni ngeen ma taxawoo, ñaan yi egsi na. Xam nga, di sant waa Sandaga aussi bu baax. Youssoufa Trela, la lumière du Sénégal, maa ngi koy sant. Sakho doom day Balla Gaye 2, gis naa conseil yi may conseil bu baax a baax a baax. Sakho aw ma sa fay, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Sakho maa ngi lay sant bu baax, aw ma sa fay. Mais maa ngi nuyu aussi Fadam Tout. Fadam Tout suma mag la, suma lépp la. Kon ni ma koy waxee rek, suma grand la, suma lépp la. Fadam Tout maa ngi koy sant. Di nuyu sama coach Bakary, maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax, di ko wax gis nañ conseil combat beeg yëpp, gis nañ coach Bakary. Xam nga, sama papa président aw ma fayam. Combat bi mu jege see affaire dafa dëgëroon, ma waroon génne ay sarax, mu envoyé ma xaalis bu bëri. Sama papa président aw ma fayam. Suma papa Tafa Ndiaye aussi, sama papa Tafa Ndiaye xaalis bu bëri la ma envoyé. Damay dégg sama papa Buuba depuis Italie xaalis bu bëri la ma envoyé, aw ma fayam. Sama yaay Tata Oumy xaalis bu bëri la ma envoyé. Sama yaay Kiné Thiam, Fat Kiné Thiam xaalis bu bëri la ma envoyé depuis Italie. Sama yaay Awa ba aussi daf maa yónnee xaalis bu bëri nekk ba Mali. Sama yaay Awa ba aw ma fayam. Xam nga, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Xam nga, di nuyu sama mag, suma xarit super jamono Malick Mbaye, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko nuyu. Pape Mbaye aussi yónnee na ma xaalis bu bëri. Pape Mbaye aw ma fayam. Pape Mama aussi aw ma fayam. Pape Mama président école Lille Balla Gaye jox na ma xaalis bu bëri, jàppale na ma si combat bi. Buuse Këcëb jàppale na ma si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di sant axlu Géejawaay, sama entraîneur yi aw ma seen fay, cat ba cat aw ma seen fay suma entraîneur yi. Mais booy yi aw ma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Booy su ma limee damay jum, mais maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo Maajoor, di sant sama yaay, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak sama soxna. Xam nga, ba mbébét bi ñu am si man suñu borom eggali ko. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu sa caméraman, di wax ne aussi ku bëgg dàll bu baax jaaral fii. Tima Soba ngi nii. Boo ñëwee ba gàlle Seex Super Jamono, foo taxaw foo ne Tima Sob ñu won la ko. Dàll qualité boo koy wër ñëwal si Tima Sob. Voilà, dàll bu mu jaayul baaxul. Mais di wax Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ne leen dama bëgg ñam seen loxo te man doomu Géejawaay laa. Waa Alburaax nañ tëgg sama combat parce que man doomu Géejawaay laa. Te li ñuy jàppalee yeneen mbër yi tamit ñu ngi fii nii. Mbooloo bi mu ngi fi, bëre bee ngi fi, te bu ñu bëree day neex. Kon nañ ñëw jàpp si affaire yi. Di sant sama papa Ibou Ndiaye ñoxo baay, sama papa Ibou Ndiaye ñoxo baay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu Ousseynou Séri Anna, Ousseynou depuis Kër Massar. Di nuyu waa Kàcce Firdaws, sama mag laxaat maa ngi koy sant bu baax a baax, Séri Mama Ndiaye aw ma fayam. Di leen jégalu bu baax a baax, sant yi bëri na mais ngeen comprendre ñu rek. Waaw, di leen bëggee, di bëggee tamit sama doom day Thomas Cheikh. Aca